Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Man day tiit naa lool ci réew mi. Dama seetaan Bouba Ndour, dama koo seetaan mu def émission Seneweb, ma dégg mu wax kàddu yoo xamante si nii man dama ne ñii lan lañ jàppe réew mi, lan la Bouba Ndour jàppe réew mi. Koo xam ne nee nga yow 2013 ba léegi yaa ngi toog ci émission jàkkaarloo, mais yow nga nee nga doo lire journaux, doo seetaan télé, xamoo actualité, ba pare ajjuma ju jot nga ñëw taal sa télé ne da ngay wax ci actualité yi jàll ci semaine bi. Loolu moom lu ko gën a doon ak naafiq amut, amul. Yow doo lire journaux yi, doo seetaan télé yi, xamoo li xew ci réew mi, ajjuma ju jot nga ne da ngay jàngat li xew ci réew mi. Loolu budut ak naafiq lan la, budut ak yabaate lan la? Kon loolu li muy wane mooy seen émission boobu di jàkkaarloo sérieux wut. Seen émission boobu ci ay caaxaan lañ ko tënk, parce que loolu kese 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 lay wane, loolu kese kese lay tekki. Parce que nee na actualité bi ci biir télé bi la koy xamee, actualité bi ci biir émission bi jàkkaarloo bis boobu ci la koy xam daal, li ñu wax mu indi cee jàngat. Lii kay moo waral yow mënoo wax une minute yu leer yu dugg ci bopp nit, mënoo ko analyser, parce que li ngay wax amoo ci xam-xam. Loolu nga wane ci sa biir émission bi mooy yow saa boo toogee ci plateau na leer sénégalais yi nga xamante si nii ñu ngi lay seetaan ne kii di wax kat, kii li muy wax xamu ko, fekkewu ko, day wax nii rek ci ngelaw li. Loolu da nga expliquer nit ñi, respecté woo say téléspectateur, respecté woo sa mag ju ubbi télé bi, respecté woo sa bopp mi nga xamante si nii yow yaa ne yaay directeur de programme, respecté woo ñuy animé émission bi, respecté woo ñuy toog ci émission bi, parce que ngay toog respecté woo invité yi. Waaw, parce que ngay seetaan télé nga ne yow ci biir émission bi ci nga koy xamante yow yaay directeur de programme, doo topp actualité. Pour loolu li nga ci jublu mooy wan sénégalais yi ne maanaam liy xew ci Sénégal yitteelu ma, liy xew ci Sénégal yitteelu la. Ba pare ajjuma ju jot nga toog ne da ngay jàngat actualité semaine bi. Ah, loolu moom contradictoire la ko tubaab bi tubaab, contradictoire, contradictoire. Li nga wax nii c'est diamétralement opposé, parce que yow nan ngay jàngate actualité de semaine? Yow maanaam li xew vendredi ba vendredi si nga jàngat ko ci askan wi, te loolu du nekk ci journaux yi, rajo yi ak télé yi ak day xew ci réew mi. Ba pare yow nga ne doo déglu fan koy waxee, doo ko xam, da ngay ñëw ba ci émission bi doo ko wax. Non, vraiment Bouba, il faut nga respecter sénégalais yi quoi, il faut ngeen sérieux te bàyyi caaxaan yi nga xamante si nii da ngeen koo nekkee, parce que lii amateurisme la. Lii kon li muy wane moom mooy li ñu doon leen wax tere falal Macky. Kon lii li muy wane mooy seen émission boobu da ngeen koo ubbi pour diaboliser, ubbiwu leen ko pour xam-xam, ubbiwu leen ko pour njariñu réew mi, ubbiwu leen ko pour yeete, ubbiwu leen ko pour waxtaan, mais da ngeen koo def arme de guerre. Jàkkaarloo da ngeen koo def arme de guerre, loolu mooy dëgg. Parce que yow yaay directeur de programme bu TFM, directeur de programme nekk koo xamante si nii da ngay toog ci émission bi ajjuma bu jot di wax sa xalaat ci réew mi ak actualité yi nga xam ne dafa jàll ci semaine bi. Looloo tax a jóg jàkkaarloo ak monde bi. Nga ne yow doo ko déglu, doo ko seetaan, doo ko liir, xamoo ko, ci plateau nga koy xamee. Non Bouba, c'est pas sérieux quoi, sérieux wu leen. Maanaam léeg-léeg da ngeen di wax ba làmb seenu ginnaaw ne bii du sama bos, loolu moo la jàpp. Parce que bi nga wax naan du ma topp actualité, du ma seetaan rajo, du ma seetaan télé, xeet yu demee noonu, li nga ci bëggoon a jublu mooy wane ne maanaam déglu woo nit ñi, yaa ngi déglu nit ñi. Foo dégg Dame Mbodj ba koy tontu, foo dégg Cheikh Bara ba koy tontu, waxal leneen. Bu leen jéem a aj seen bopp ba jël ay garaat yoo xamante si ni àggu leen ca di ko jéem a takkal seen bopp. Xaw ma da nga doon leeral, xaw ma loo doon def, mais da ngay ñëw di lëndëmal. Il faut ngeen sérieux, ngeen xam ne réew mi dafa sérieux. Xamoo actualité yi, looy def ci télé boo xamante si ni actualité yi xew ci semaine bi lañ koy waxtaane.
Yow nee nga dégluwoo rajo yi, ci liiroo journal yi, actualité Sénégal toppoo ko, mais pourquoi nga ciy wax? Parce que nit ki li mu xamul waru ci wax. Loolu la ciy waxee ba dugal boppam. Sérieux de. Beneen bi topp yi ngay jéem a wax ñi fa nekkatu ci kër gi, nit ñi ni ngeen leen doon recruter ci biir TFM moo jaarut yoon. Fii ngeen jàpp Sidy Lamine Niass di ko naqaral. Journaliste bu baax bu mu baaxle ngeen jël yóbbu fay ko xaalis. Animateur bu mu baaxle ngeen jël yóbbu fay ko xaalis. Comédien bu mu baaxle ngeen jël yóbbu fay ko xaalis. Technicien bu mu baaxle ngeen jël yóbbu fay ko xaalis. Tey nag xaalis ngeen ama tut, ña ngeen jëloon ngir xaalis bàyyi leen fa wuti xaalis, ubbi ay seen site internet di fa fayeeku, di fayeeku. Ci lii lañ ne parce que ab xaalis a taxoon ngeen recruter leen, yoratu leen. Parce que da ngeen ne woon li gën ci télé yi ak rajo yi ak lépp da ngeen ko récupérer ci loxoy nit ñi, ngeen jël ko teg ko ci lañ cib xaalis, ngir da ngeen a àndoon ak nguur gu ñuy wax nguuru Macky Sall, mu leen di financé, ngeen di jël di fay ku leen neex, di dugal ku leen neex frigo di ko fay xaalis. Looloo dakk muy robinet ba jóge woon ci état bi jëm si ci yéen, moo ne kaccet seen wax ju bëri ji lépp looloo ko waral. Mais il faut Bouba Ndour nga sérieux.